Yow danga may mbéj.
Ma yónni suma doom ji ne ko defaral ma fii mayonnaise si Armanti.
Yow noo ko xamee?
Nu ma ko xamee, man la Armanti, man mi bëgg Armanti ba tuddee ko suma bopp. Gis nga Armanti mayonnaise, cafkaam ak guwam yemul ak benn mayonnaise ci àdduna. Palaatu ganaar bu ñu orne, boo ci deful kuddu Armanti def nga deli. Waaye boto ay su Armanti diwal ci sa mburu def ci ndékki. Waaye gis nga margarine boto ay ma de, mën nga cee def nag mis bi sa xar, diw ko ci booy lakk sa yàpp, diw ko ci booy lakk sa jën. Bota margarine Armanti, yow mi yore tàng na, moo gën ci yow.
Yow xanaa daal produit gi Armanti yëpp nga xam.
Lépp ngi fii ci sama digg loxo bi. Gis nga Armanti am nañu diwlin, moo gën ci diwlin yi. Mu am tamaate, kenn du ko naatable benn tamaate ci réew mi. Armanti dafa complété lépp lu jigéen di soxla ci biir waañam.
Dëgg-dëgg Armanti daal mooy di good quality food, te ñun jaaykat yi sax bu ñu ko jaay du ñu jarle.
Cow milk is purely a cow milk. It's hygienic, clean, and its taste is unique. Oh yes, it is the best. It helps you grow, good for your body, increase energy and health. Cow milk is also good for adults. It helps in making the bones grow strong, rich in vitamins, protein, and calcium. Cow milk is the best for every child and good for adults. That's why I love it. Live healthy with cow milk.
Dama ne di fiixal, di dalal, di relax ni mu la neexee, di wetale kook kaasi Sunquick Juice bu sedd guy. Sunquick Juice ànd ak cafka amelo boppam. Am na cafka cocktail, lépp ci biir. Am na cafka orange, lépp di saf piire piire gi ci juice ak neex neex gi mu àndal. Dama ne Sunquick Juice ak sakan pour bépp xew-xewi jamono. Mun ngeen ko amee ca makkaan gu mag ga ca Banjul, 61 Lehman Street, wala ca Kairaba Avenue, ak bépp supermarket ak boutique ci biir réew mi. Teggil tëgga 924 4331 wala 244 2485. Mojji.
Waaw, waaw, maa ngi nii ci yoon bi di ñëw. Maa ngi ñëw, waaw. Déedéet, bul wax loolu, dem guddiwul, maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw. Waaw. Ah?
Maa ngi lay oo déggoo.
Waaw, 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 dëgg la kay. Dama bëgg a génn te ñëw léegi.
Maa ngi la fekk ci biir. Ee la ba nga jóg xool ma ne dama soxla.
Waaw.
Nga ne même ba ma eew. Ngay demati tam di yoot.
Dama yàkkamti. Suma benn xarit moom mooy takk jabar tey. Dégg nga, léegi mu woon ma nag, mu ne ma lépp luñ ci war a def dama koy teg sa loxo. Li ñu war a wax ak li ñu war a def, can gaak li ñu war a joxe, maye gu njëkk ak lépp suma loxo la ko teg. Waaw, moo tax ma ne naa dem ma kii, gisuloo oo dogewu ma fi sax.
Yow ku war a dem ñaani jabar, ñu jël kàddu yaak lépp teg ko ci sa loxo, nga toog bi juróom-ñaari waxtu di waaj a jot ngay door a dem.
Dama leet, wax naa la ko, dama leet.
Loolu am na.
Dama leet, moo tax maa ngi yàkkamti.
Waaw, man li ma la bëgg a laaj mooy, man suma sëy bi ak yow dama xamul ban lan mooy njëriñ bi.
Ah.
Nijaay, yow boo xëyee doo ma jox dépense, su ma toogee doo lekk, bu guddee doo fi fanaan.
Yow Inca, man mos naa fanaan, ñàkk a fanaan ci kër gi?
Yow sa ñëw fanaan si bi xaaju guddi la di, balaa nga ñëw ñetti waxtu jot.
Ah, léegi waxal ne damay guddee waaye du ma fanaan.
Ah, guddee woo ko, da ngay fajare, waaye guddee kay defoo ko. Waaw.
Ba pare yow sax, yow Inca, yow man li ma jaaxal du lool, li ma jaaxal mooy yow Inca, yow lan moo tax loo ma defal da ngay xëy di ko wax rek? Bu fekkee Yàlla tax ngay def lool, lan moo tax nga loo ma defal nga wax ko?
Nijaay, man li ma lay wax, Yow laa ko sañ a wax te yaa ko sañ a dégg. Mu leer la leer Yàlla ne lii may def di la ko wax du man la war, yow la war.
Léegi.
Te gis nga ëllëg Yàlla dina la laaj noo sàmmee woon sa njaboot, borom kër goo gis nag.
Waaw.
Kon nag boo nekkee suma borom kër, ma jural la njaboot, nga teg ma ci kër gi, yaa ma jëlee kër ndey kër baay teg ma sa kër. Kon su ma dépense, su ma dunda, su ma dëkk ak su ma dëkkuwaay, yow mi la war. Kon su dee man mi jigéen nag maa koy def te bëggoo ma wax la ko, wax la ko dalay naqari, tey la gëj dootoo ko dégg.
Ma ne du loolu. Am na ci jigéen yu mel ni yéen, ñaari poos ngeen di yor, bu baax ak bu bon. Luñ leen mos a defal ci lu baax ngeen def ko ci bu bon bi mu rot. Buñ leen defalee lu bon ngeen def ko ci bu baax bi, du mos a rot. Bis bu ngeen meree yàq sulli yulli ko yëpp, mu mel ni def mosuñu leen defal dara.
Yow sa lu baax dañ koy compter di, sa lu bon kay moo fees ndàmba, waaye sa lu baax dañ koy compter.
Waaw waaw waaw
Li ma la wax nag mu naqari la nga bëgg bañ koo dégg, dangaa ñemewu dëgg te bëggoo ko la wax dëgg. Te nit nag lépp lu mu dégg si jëwam mu naqari ko rek, am na lu mu ca def wala am na luñ ca yokk.
Waa léegi waxal.
Waaw, comme ne noonu nga ko déggee, bés ni tey dinaa la gëñal ak nodd gii may dégg, dootoo dégg lu la naqari, te ma ni dootoo ma def lu ma naqari.
Waaw, waxal rek. Waaw waaw
Tey laa lay bërëngal ba àdduna lu tukki, loo def baax na, loo def it gërëm naa.
waaw, baax na. Wax bu ñaaw moom yàgg nga ko wax. Léegi su ma jógee pour dem rek foog nga indi li ma naqaral sama xol, wax naqaral ko benn li may def moo la neexul, moo tax léegi lu la neex yaa ngi koy wax. Léegi garaawul, waxal, man dematuma sax. Léegi dematuma, man maa dematut, dematuma comme ni nga ko bëggee, dematuma. Waaw, man de ma fen laa demul. Waaw waaw, léegi su ma demee ba ñëw, su ma demee ba ñëw, su ma demee ba ñëw, dinañ waxtaan, di nga xam ne lépp dina leer. Neexul ba neexul, waaye gis nga Armand.